أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokki daara ji, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq te di leen baal, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu baal. Ñu dellu siwaat ak yéen ci sunu téere Maam Cheikh Alxaaji Malik Si radiallahu anhu bii mu duppee Xilaasu Zahab fi siirati xayril arab. Tabaarakallahu, tey mu war a nekk sunu juróomeelu jataay. Sunu jataay bii paase, ñi ngi yemoon ak yow ci leeru Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, fa nga xamee ni dugg na ci xijaab yi, 10 xijaab yi ak ñaar yi sunu boroom am. 10 xijaab yooyu ak ñaar, benn bu ci nekk na mu tudd andil na la ko, benn bu ci nekk ñaata at la fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def, la fa leeram nga def andil na la ko, waaye benn bu ci nekk lam fa doon zikar andil na la ko. Mu mel ni 10 xijaab yi ak ñaar yi jeex na. Ñu ngi taxawoon ci bii passé wa rifaatun taatu lmawla shafaatuhu fiha tamaamu li za tartibi faxtakimi. Kon nag xujub yi jeex na léegi. Kon ñu ne ko góor gi nag, bi nga xamee ni leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dugg na ci xijaab yooyu ba at yu bari yam fa def yépp mu def ko fa, léegi lu ca topp? Mu ni wa qaati'un abxuran yaa an biha sabaqal jamia min nadratin walxubbi walruxumi wa qudratin summa ikramin wa macrifatin shafaatin wa hudan juudin wa min xikami. Xam naa dañuy taxaw tey ci ñaari bayti yooyu, moom mooy nekk sunu dars insha Allah, ndax li ci aju dafa bëri te li ci topp moom it daanaka mat na leçon. Moom it ñaari bayti yooyu mat na leçon, waaye li ci topp, ñeenti bayt yi ci topp nga xam ne moo jeexal bunt bi, ñu war a dugg ci buntu ñaareel bi, ñeenti bayt yooyu it mat na leçon. Moo tax kon fokk ñu xaaj ko, bu ko defee mën a jéem a développer li nga xam ni moom moo aju ci ñaari bayti yooyu. Góor gi wax ni waqaati'un aji dog la. Dog mooy jéggi, traversé. Waaw, moom ba tey mi ngi ci leeru yonent bi de sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, bàyyil sa xel ni yonent bi nekkagul Muhammadul Basar, waaye Muhammadu Nuur la. Ba mu nekkee leer, leer ga avant muy nekk nit dafa am ci fu ko Yàlla jaarale. Fi ko Yàlla jaarale nag moom la lay wax ba noppi soog la indil Muhammadul Bashar. Kon mi ngi ci Muhammadul Nuur ba tey. Mu ni waqaati'un aji dog la, moom leer ga, maanaam aji jéggi la, abxuran ay géej. Gis nga abxur jamcu baxru la, dinañ ko jamcu ci buxuur, di ko jamcu ci bixaar, di ko jamcu ci abxur. Waqaati'un aji dog la, abxuran ay géej, yaa an yu di 10. Ba mu jeexalee xijaab yooyu dafa dugg ci 10 géej, 10 géeji leer. Waaw, muy géej yoo xam ne maanaam ay mbir la, ay mbir yu màgg la, waaye nag ci majaazu arab mu tuddee ko ay buxuur. Waaw, ay mbir yu màgg la yu muy bëgg a wax, waaye ci majaazu arab nag mu tuddee ko ay buxuur. Kon nag waqaati'un aji dog la moom sallallahu alayhi wa sallam, abxuran ay géej, yaa an yu di 10. Bihaa ci géej yooyu, ci sababu xuus googu mu xuus géej yooyu, 10 géej yooyu, sabaqa la jiitoo, la rawee aljamia mbooleem mbindeef yépp, ci la rawee mbooleem mbindeef yépp. Waaw, nga ne ko ban ak ban la? Mu ne min nazratin ci baxru nazrati, wal xubbi ak baxrul xubbi mooy mahabba, way wee tax mu ni xubbi, war ruxumi ak baxru rahmati, way wee tax mu ni ruxumi mais rahma la, wa qudratin ak baxrul qudrati, summa ikramin topp baxrul karamati, way wee tax mu ni ikram mais karama la, wa maarifatin topp baxrul maarifa, shafaatin topp baxrul shafaa, wa hudan ak baxrul hidaaya, way wee tax mu ni huda mais hidaaya la, juudin ak baxrul saxaa'i, Way wee tax mu ni baxrul juudi, mais saxaa u la. Wa min xikami ak baxrul xikmati, mu jeex. Waaw, 10 géej yooyu daal, benn ba mooy baxrul nazrati, ñaareel ba mooy baxrul rahmati, ñetteel ba mooy baxrul mahabbati, ñeenteel ba mooy baxrul qudrati, juróomeel ba mooy baxrul karamati, juróom benneel ba mooy baxrul saxaa'i. Mooy li mu nam, wa huwa al muraadu bil juud, moom la namm ci juud boobu. Way wee tax mu indi juudi, mais saxaa u la. Juudu ak saxaa u ñoo bokk li ñuy firi yëpp, tabale firi. Juróom ñaareel ba mooy baxru shafaati, juróom ñetteel ba mooy baxrul xikmati, juróom ñeenteel ba mooy baxrul maarifati, fukkeel ba mooy baxrul hidayati. Gis nga, moo tax mu ni min nazratin, ci baxru nazra, jéggi na, traversé na moom leeru Seydina Muhammad géej gu ñuy wax baxru nazrati. Moo tax gis nga, wa fi baxri nazrati xussa bi nazratin sabaqa biha al awwalina wal axirin. Ci baxru nazrati googu ci la ko Yàlla jagleelee nazra, benn xool boo xam ne suñu Borom subhanahu wa taala xool na ko. Xool googu noonu ko Yàlla xool, nga xam ni bët bi mu koy xoolee xoole woowu ko keneen. Sabaqa biha al awwalina wal axirina, ci la jiitoo ñu njëkk ña ak ñu mujj ñi ñëpp, ci la leen rawee, sànni leen karawaas, dootu lu ñu ko dab bat laaxira. Wa fi baxril mahabba, moo tax mu ni wal xubbi ak baxrul mahabba. Wa fi baxril mahabba istafaahu rabbuhu ala al anbiyaai wal mursalina. Ci baxrul mahabba googu nga xam ni moom la leer gi xuus, ci la ko Yàlla tànne ala al anbiyaai wal mursalina, mu nekk ci kaw anbiyaa yi ak mursalina yépp, mu féete leen kaw. Waaw, anbiyaa yi ak mursaluna yi. Anbiyaa yi mooy 124 000 yonent yi. Anbiyaa yi 124 000 lañu. Ci biir anbiyaa yi mu tànne ca 314, yónni leen, muy ñu tuddee leen al mursaluna. Ñoom ñëpp Seydina Muhammad moo leen féete kaw. Ci la ko Yàlla tànne ci sababu xuus googu leer ak xuus ci baxrul mahabba, ci la ko Yàlla tànne mu féete kaw ci anbiyaa yi ak mursaluna yi. Mursaluna yi nag wuute nañ ci, am na ñu wax ni 313 lañu, am na ñu wax ni 314 lañu. Waaye ñu wax ni 313 lañu, ñoom boolewuñ ci Seydina Muhammad. Boo ci boolewul Seydina Muhammad, 313 lay doon, waaye boo ko ci boole nag mu nekk 314. Te li gën a wér moom Seydina Muhammad ci la bokk, kenn mënu ko génnee ci mursaluna yi, kon ci la bokk, ndax moom nabi la mais en même temps mursal la. Moo tax boroom Mursidul Muin, boroom Ibnu Ashir sax, ba muy jeexal téeram ba daf ni woon: abyaatuhu 14 tasil maa 300 adda rusul. Gis nga, nee na moom téeram bii 314 bayt la, moo tolloo ko adadul mursalina yi. Kon gis nga, moom ci 314 yi la d'accord. Kon li gën a wér mooy al mursaluna yi 314 lañu. Mu ni war ruxumi ak baxru rahmati. Waaye wee tax mu ni ruxum, baxru boobu muy tuddee baxru rahmati, yonent bi xuus na ko jàll. Waaw, wa fi baxri rahmati nag saara rahmatan lil aalamina. Ci baxru rahmati googu mu xuus jàll moo waral mu nekk yërmande ci mbooleem mbindeef yépp, Seydina Muhammad. Waaw, te mu ne innama ana rahmatun muhdaat. Waaw, man daal yërmande laa boo xam ne sunu Borom moo ma jël jox ma kado, joxe ma kado ci mbindeef yi. Moo tax mu nekk yërmande ci mboolem mbindeef yi. Sunu Borom ne ko: wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Ci baxru rahmati googu leeram ga xuus, moo waral sunu Borom, moo waral mu mujj nekk rahmatan lil alamin. Wa ruxumi wa qudratin ak baxrul qudra. Ba mu paree ci baxru rahmati, moom leer ga dugg ne ci géej gi ñuy wax baxrul qudrati. Ci baxrul qudrati nag iqtadara ala alfadaili nafsaniyati ala wajhi alkamali bi qudrati rabbil alamina. Waaw, ci baxrul qudra, qudra mooy firi kattan, ci la am kattan ci mbooleem fadail, ngëneel yi nga xam ne moom la bakkan war a am yépp, mu ngar daa joo ko, fexe ba bakkanam am ngëneel yooyu. Waaye nag ala wajhil kamal, ci anam gëm mu gën a mate, ci anamuk mat. Waaye nag mi ngi ko amee bi qudrati rabbil alamin, ci kattanu Borom mi ndefi di Allahu subhanahu wa taala. Kon baxrul qudrati googu, loolu mooy résultat bi ci foo loolu la ca jële. Léegi wa fi baxril karamati, moo tax xam nga dañu ci wawi wa qudratin summa ikramin. Ikram mooy baxrul karama. Ci baxrul karama ixtassa bi karamatin laa yaclamu xaqaiqaha illa axkamu alxaakimin. Waaw, wala bokk wa fi baxril karamati uxtussa bi karamatin laa yaclamu xaqaiqaha illa axkamu alxaakimin. Ci baxrul karama, karama mooy firi tedd nga, Ci la ko Yàlla jagleele ay karaama yoo xam ni xaqaa'iq ya, dëgg-dëgg réalité karaama yooyu, kenn xamu ko ku dul ahkamul xaakimin, te mooy Allahu subhanahu wa taala, ki nga xam ne mooy atte attekat yi ëllëg. Loolu nag bu ko yonent bi amee, mi ngi ko amee ci sababu leeram ga nga xam ni moo xuus ci baxrul karaamati. Mu ni wa maarifatin ak baxrul maarifa. Ba mu paree ci baxrul karaama, dugg na ci géej gi ñuy wax baxrul maarifa. Maarifa nag mooy al maarifatu billah. Wa fi baxril maarifati nag faada min al maarifi wal asraari wal lataifi wal anwaari maa laa yuqaddiru qadrahu illa Allahu alladi xalaqahu. Waaw, ci baxrul maarifati ci la maarifatu billahi balle jëw ci moom ak ay secret ak ay lataif ak ay anwaar, ay leer yoo xam ni kenn mënu koo nattale dayoo ba na mu toll ku dul Yàlla subhanahu wa taala mi nga xam ne moo ko bind. Loolu waral mu rawoon ñëpp, ëppoon xam-xam ñëpp, sallallahu alayhi wa sallam. Mi ngi ko jëlee ci leeram ga xuus ga mu xuus ci baxrul maarifati. Waaw, shafaatin ak baxru shafaa. Wa fi baxri shafaati axada bilxazi al awfari xatta garaqa fi baxri shafaatihi saairu almuwaxidina min al usaati walmutain. Baxru shafaa, shafaa mooy fi di rammu. Looloo waral leeram nga ba mu xuusee ci baxru googu ñuy wax baxru shafaati, am na ca cër bu rëy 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 rëy. Axada bil xazil awfar, cër bu rëy ci shafaa. Moo tax shafaa bi mu sañ keneen sañu ko. Xatta garaqa fi baxri shafaatihi saairu lmuwaxidina min al usaati wal mutain, ba mbooleem mooykatu Yàlla yi ak ñiy wéetal Yàlla ak ñiy topp Yàlla, ñoom ñëpp lab nañu ci géeju rammuk Seydina Muhammad. Ñoom ñëpp dañuy dugg ci rammuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag li ko ko may mooy leeram nga xuus ga mu xuusoon ci baxru shafaa boobu. Moo tax bu ëllëgee ñëppay dekki, anbiya yi ñëppay dekki, kenn ku nekk naan nafsi nafsi nafsi, moom mu naan ana laha ana laha. Tey moom shafaa man rek maa ko yeyoo, kenn yeyoo ko kudul man. Waaw, ko defee suñu borom ni ko laajal ma jox la, rammul ma rammul, ma rammu loola. Koo ni naa ko rammu rek, man Yàlla ma rammu ko, parce que tey rammu moom ci sa loxo laa ko teg, yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, shafaatin wa hudan ak baxrul hidaaya. Woowee tax mu ni huda, mais baxrul hidaaya la ci nam. Wa fi baxril hidaaya saara haadiyan lil haadina wal muhtadin. Ci baxrul hidaaya googu, leer ga xuus ga mu xuus ci baxrul hidaaya moo tax mu mujj nekk haadiyan lil haadina wal muhtadina, nekk aji di gindi nit ñi, ñi nga xam ne ñoo gindiku ba noppi mu ëlbatiku di leen gindi, ak ñi nga xam ne ñoom ñooy sàkku ku leen gindi, ñoom ñëpp mu leen di orienté, di leen teg ci yoonu siratal mustaqim. Loolu bu ko amee, mi ngi ko amee ci leer ga xuus ga mu xuus ci baxrul hidaaya. Juudin ak baxrul juudi, mooy baxru saxaa yi. Baxru saxaa yi la ci nam. Woowee tax mu utiliser baatu juud, mais saxaa u la, ndax juudu ak saxaa u ñoom ñaar dañoo def taraaduf, ñoo du bokk li ñuy firi. Moo tax mu ni wa fi baxri saxaa i taxallaa bi xilyati l juudi wa saxaa i fa kaana min juudihi wujudu saairi l maxluqin. Waaw, ci géeju tabe googu nga xam ne moom la leram xuus, ba mu ca jógee, ban résultat la ci jële? Mooy dafa takkaayoo mboolem xeetu takkaayu tabe yépp. Moom yonante bi sallallahu alayhi wasallam da ko ngar dajjoo, takkaayoo ko. Moo waral tabe gi mu tabe, fa kaana min wujudihi wujudu saairil maxluqin. Mbooleem lu ñu bind, lu Yàlla bind, loo fi gis rek mi ngi bàyyi ko ci tabek Seydina Muhammad. Tabek yonent bi moo tax Yàlla amal loola, waaye budul woon ak tabek Seydina Muhammad, Yàlla du amal loola. Loolu mooy li wér. Wa hudan juudin, mu des benn muy xikma. Wa min xikamin ak baxrul xikmati. Woowee tax mu ne xikami, mais baxrul xikmati la, dégg nga. Wa fi baxril xikmati naala xikaman lam yasumma raixataha saairu lxukamaai walxaakimiina walmaxkumina. Ci baxrul xikma googu ci la amee ay xikma, ay xam-xamu xikma yoo xam ni waxuma sax am nga, waaye xet ga, xetu xikma boobu rek kenn foonu ko. Mboolem xukamaa yi, xakim yépp, amu ci kenn ku foon xetu xikma yooyu nga xam ni moom la Yàlla jagleel Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ci sababu leeram nga ba nga xamee ni xuus na ci fukki géej yooyu ba jàll. La mu ca jële ca xikma, boo dajale woon mbooleem xukamaa yépp, foonuñu xet ga, gisuñu sax poussière ba. Kon nag fa tabaraka allahu ahsanul xaaliqin. Kooku nag mooy leeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam nga. Wax na la fi mu jaar, wax na la fi mu jaar.
Moom la doomam ja Alxaaji Mansour ba muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca yaa iyam ba waxoon na ko: wa qad gaasa fi l anwaari xiinan musabbihan wa jaaba buxuuran ashratan mutadaaniya. Gis nga moom fukki xijaab yi ak ñaar yépp daf leen a junj ci benn satr bi, géej yi, fukki géej yi mu junj leen ca beneen satr ba ca des. Ba mu ne wa qad gaasa fi l anwaari xiinan musabbihan, mooy fukki xijaab yi ak ñaar. Wa jaaba buxuuran ashratan mutadaaniya, muy fukki géej yi nga xam ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xuus. Léegi nag wax na la leer gi fi mu jaar yépp. Léegi nag mu war a ñëw ci gane àddina nag, te mbindeef bu waree gane àddina dana am fu mu jaar, fokk mu am ay maam, am ay yaay, am ay baay, ba agsi ba ci moom ba ni mu ganee àddina. Insha allahu taala danañ ci dikk bala ñuy jeexal bunt bi, soog a dugg ci alfaslu saani insha allah. Bu ko defee kon loolu moo nekkoon sunu dars tey. Ñu ngi jéggulu ci kàddu yi, ngeen baal ñu ak. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.